Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar. Ñu door ko na nga xam ne nag noonu la ñu ko junjee woon. Ki fi nekkoon njiit bu réew bu Sénégal, moom Macky Sall, daal dinay déposé aw plainte ci alama xam 23 fan ci weeru décembre bile ca kanamu procureur de la République la ko rek daal di déposé près wu tribunal bu grande instance hors classe bu Ndakaaru. Ginnaaw itam ab diffusion bu faux relevé bancaire boo xamante ni dañ ne turam moom moo ci nekk ci compte yi ca HSBC bu Singapour. Compte bu ni mel nag, nee na lu toll ci 1 milliard ci ay dollars moom moo ca nekk. Avocat wu ki nga xam ne moom moo di Macky Sall nee na nag lile ab pàcc wu njëkk la ci plainte boobee nga xam ne nag moom la ñu déposé. Kaddu yu mu yëkkati ci li nga xam ne nag moom moo di Jeune Afrique, nee nañu daañu dem fu gën a ñoŋ ci bépp désinformation boo xamante ni dañu ko yëkkati di ko teg ci ndoddul ki nga xam ne moom moo fi nekkoon njiit bu réew di Macky Sall. Ñu wax coow li nga xam ne nag moom moo am ca ville bu Ndakaaru boobaak léegi. Moom Barthélémy Dias, ñu ne nag jëlee nañu ko ca fauteuil wa nga xam ne nag moom la toogoon. Moussa Taye, directeur wu cabinet bu Barthélémy Dias, moom nag ba mu bëggoon a dem ca ay bureau, ñu ne rek dañ ko daal di lankal. La ko waral bokk na ci way takk der ya fees dell ci li nga xam ne nag moom moo di mairie bu Ndakaaru ak la ko wër. Ñu teewlu ay kàdduk Moussa Taye.
Ëpp na ay fan ñu gis ne ci biir mairie bi, ci biir biir lañ dugal ay auto policier, ay camion police. Policiers yi fees fa del, def ay cagoule, yore ay armes à feu ak ay grenades lacrymogènes, di toog ci couloir yi, di dugg ci bureau conseil municipal bi. Ku ñëw di liggéey, ñu ne la joxal sa carte mbaa doo fi dugg. Ku ñëw di dox sa soxla, ñu ne la doo fi dugg. Loolu laa bëgg mu dagg, parce que xamuñ fu mu jógee. Bi ñu laajtee, dañ ne ay ordre la, mais ba léegi waxuñ ñu kan moo joxe ordre bi. Moo tax may interpeller le ministre de l'Intérieur, moom muy seen chef ñoom ñëpp, que moom en personne mu wax ñu lan moo waral police ñëw fees dell ci mairie bi. Mu wax ñu raison yi. Bu raison yi taxawlee, mu jëlee leen fa ñu gën a gaawee. En tout cas, man du ma nangu di liggéey dans un environnement boo xamante ne ay police ñoo ma tiim, te nekkuñ ci réewu guerre, nekkuñ ci état de siège, nekkuñ ci état d'urgence. Donc maa ngi wax travailleurs municipaux yi nañu refuser systématiquement wane seen carte wala seen badge. Du ay policiers ñoo leen di contrôler, ñun seen ay chef ñoo leen di war a contrôler. Donc man maa ngi dem mairie, mais du ma nangu police nekk ci biir mairie bi.
Kaddu yu mu yëkkati ci Info Matin, moom moo nekkoon suñu ak gan tey jile ci altine ji. Maa ngi leen ko doon junju ba tey ca njël ba suñu joon yàlla tey. Jàppale ni itam supermarché exclusif bi nga xam ne nag moom moo nekk fii ci booru aéroport Léopold Sédar Senghor. Xam ngeen ne ci njël da doon rek daal di lakk. Gis ngeen tàkk-tàkk yooyu nag moom moo rek daal di indi miir yooyee nag nañu mel. Bëri na ci loo xamante ni am na fa ci ay yàqu-yàqu, yenn ci ay marchandises doon nag doom. Ñàkkul ne daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Lu nu mel buñ ko xayma, koppar bu takkoo takku la. Suñu ay ndaw xëy nañ fa dem def ab reportage. Daañ amaat reportage ni ki tey jile suñu yeneen jotaayu xibaar lay doon fii ci Télévision Futurs Médias. Aywa, ñu waxtaanee leneen. Bokk na ca kër Mbaye Mati Gueye, ma nga nekk ca commune bu Chérif Lo, ca département bu Tivaouane. Foofee nag, jàpp leen lu toll ci 8 hectare moom moo rek daal di féewale ak njaboot Mamadou Gueye ak itam ki nga xam ne moom moo di doomu baayam di Massamba Gueye, mu di chef bu village bu localité bu foofee. Jàpp leen nag moom dañ ko rek daal di jàpp, teg ko loxo. Naka noonu itam si la ñàkkee bakkanam ca la nga xam ne nag moom moo di kaso ba. Bëri na itam ci ay coow loo xamante ni am na ca njabootam, ma ngay sàkku yoon daal di gën a leeral mbir mu ni mel. Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ñu ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Kër Mbay Mati Gueye, digganteem ak Tivaouane daanaka toll na ci 10 kilomètre, nekk ci commune of Chérif Lo. Fii xëccoo suuf bu amoon ci diggante chef de village bi di Mamadou Gueye ak Massamba Gueye mi rakkam bu mu bokkal benn baay, mujjee ci tribunal. Chef de village bi ñu téye woon ko, yóbbu woon ko ci kaso bu Thiès. Ginnaaw tawat bu ko daaneel ci kaso bi, mu mujj faatu. Moom mi amoon na 83 at. Ay doomam yi ñu fekk fii mettit lu ko lool, di dikkaat ci mbir mi.
Suufu Mbay Mati, suuf suñ fi bàyyi la, kenn moomu ko. Kon naka la benn nit ñëwee rucceeku ci biir famille bi, ñëw taxaw ni moom moom lii? C'est impossible. Partout ci dëkk bi, kër yi nit ñi dëkk sax amul yi kayit. Kër yi nit ñi dëkk amul yi kayit.
Kon moom wurte mën a am kayit. Jour bi ñu njëkkee toog, sam papa toog, Bàcc Gueye ni ko: tool bii bul laal, tool bii bul laal, tool bii laal, maa ko moom. Sa papa xamul lu mu demee. Ruuj jot, ñu war a ruuj, luñ ruuj mu nar ñoo indili problème. Mu naan problème bi 8 hectares et quelque la. Non, non, ce n'est pas le cas. Neuf délibération la Bàcc Gueye yor. Ni ñoom 40 ans la témoin que ni moom depuis boobale mooy bay tool. C'est seen papa 2007 la gaañ.
Massamba Gueye mi ñu joxoñu baaraam ak tuuma ci mbir mi, mi ngi ciy indi leeral.
Bañ ko àttee tamit devant le tribunal, devant lay doomam, devant la jabaram, devant la ku mu xam ci àdduna ngay mbokkam, teew nga fa keroog. Bi ci gën a sedd sama xol mooy tribunal xam ne ko yow nekkoo ci dëgg. Parce que tool benn Massamba Gueye bay na ko plus de 44 ans, moo jënd garab bi 1978, peine na fi. Ñetteel ba am na délibération, mooy li ma leen naan mi ngi nii, mooy li mujj. Mais man li ma gëm sama xol mooy comme Yàlla dugal na ni seytaane bi ñëw na ba li ci xew xew na ci doom yi, lu coow li bari bari mu ñoom bàyyi bu ma mag.
Jamono yi ñu ci bëri nee nañ war nañoo jóg dox ci jàmm ndax ñu mën a fay ay wi.
Aywa, ñu waxtaanee mbirum ba nga xam ne nag moom moo dox ci li nga xam ne moom moo di coopérative d'habitat bu parfumerie Gandour ak itam institut bu recherche pour le développement. Jàppale ne itam beneen ab tournure woo xamante ni coow loolee daal dina koy am. Ki nga xam ne moom lañ ci joxoon baaraam ak tuuma daal dinay moom itam clamé fa mbaxane doon ne benn di wax wàllug diffamation ak yeneen yu ni xeetoo. Mbir moomee coow la ca am lépp, Njàppali Fay, membre bu famille bu Xëri Jéen, moom lañ leen digtal ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Li ñu gën a naqari dans tout ça mooy Cheikh Faye bi ñu naan c'est un promoteur, parce que Cheikh Faye li ñu koy jiiñ mooy 4 hectares, te yow mënoo téye 789 hectares yoo xam ne say maam ñoo la ko jox wala say baay jox la procuration, cinq familles dénk la ko, muy la famille Boy, la famille Faye, famille Thiandoum, famille Ndoyeen ak famille Ngayeen. Ñooñu mënuñu jël 789 hectares dénk ko Cheikh Faye, Cheikh Faye di daw ci 4 hectares. Kon loolu xel waru ko mën nangu. Te kiñ naan te kiñ ci am na keneen kuñ ci joxoñ aussi ku ñuy wax Fallou Ndiaye. Mais Fallou Ndiaye, man kayit yi ma gis mag samay mbokk gis nañ ni Fallou Ndiaye moomu am na lu ñuy wax extrait de délibération en 2006, am lu ñuy wax enquête et enquête commodo et incommodo en 2009, am lu ñuy wax décret présidentiel boo xam ne mu ngi ko am en 2010. À partir de maintenant ñun jël nañ ci ay mesures. Mesures yu jël mooy on va porter plainte. Et puis casse sax bu doon am ñun ñooy casse, parce que 4 hectares yooyu ñuy casse ñoom état si ñun la ko jëlee, te ñun ba tey sax ñun waxuñu dara. Kon kay bu jooy doon am ñoo war a.
Aywa, ñu waxtaanee beneen ab coow woo xamante ni nag ma nga am fu ñu naan Ngaleen, ab village la woo xamante ni ma nga nekk ca diggante commune bu Ngoundiane ak itam Tassette ca département bu Thiès. Foofee nag jàppale ne askan wa def nañu aw lim bu takku wàcc ci li nga xam ne nag moom moo di mbedd ya ngir rek daal di wax li nga xam ne moom moo di seen ak nakar. Bokk na ci li nga xam ne moom moo di carrière boobee nga xam ne nag fa la ñu taxaw. Bëri na ci loo xamante ni nag ñu ngi koy sàkku ndax itam wiiri woo xamante ni ñu ngi koy amal boobule askan. Ousseynou Ndiaye moom moo yor seen ak kàddu, ñu teewlu ko.
Waaw, nii mooy site boo xam ne Fawsu Layis moo ko moom an koog ñaari comme li nga xam ne ñoo ñu seq muy Ngunjaan ak Taseet. Yoon bi nga xam ne moom la ñuy jaar pour war a dem jàngi, gune yi war a dem hôpital sans diisoo nag xëy rek baare yoon bi te xamuñu fuñ ko teg, ndax mbir balaa nga koy def nga seq ko ay nit da nga woote waxtaan.
Mooy li ñu baare nii.
Mooy moom lañ baare nii, gis nga ko. Taseet ci lay jaar, Ngunjaan ci lay jaar, Njagañaaw ci lay jaar, Geloo ci lay jaar, ñëpp fi la ñuy jaar, ñu xëy baare ko. Léegi suñ doom yi buñ naree jàngi dinañ dem ba Saamel Ngunjaan war a dem jaag. Suñ dëkk amul école, amul hôpital, amul dara. Léegi da ngay xool ay gune yu ndaw nga dugal leen ci biir forêt bi, kuñ ci rey ñu dog ji woote naan war nañu wax. Gis nga mbir balaa nga koy def da nga ciy jëkkal waxtaan ba pare ñu waxtaan ba déggoo. Ay doomu aadama lañ, ay milliards lañ génne carrière bi daaw rek a ci mujj ñuy miire armée, dañ leen ñaan camion béton rek ñu bañ. Mbir mi dafa miti.
Sonn nañu de.
Dañoo sonn. Jigéen bu fi war a accoucher boo ko naree yóbbu jaag bala nga àgg jaag Yàlla def li gan.
Ñu waxtaanee njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne nag ñi yëngu ca préscolaire boobee ca diwaan bu Sédhiou, seen ak lim toll na ci 241. La ñu sàkku moom moo di ñu daal di leen di sóob ci li nga xam ne nag moom moo di fonction publique, ndax lu mat 10 at mi ngi nii ñuy def li ñu dippee bénévolat. Ñoom itam yëkkati nañu seen i ay kaddu, ñu teewlu ko ci micro Bakary Konté.
Ay père et mère de famille lañu. Kon boo nekkee di jàngale tamit nii tamit en tant que un responsable de famille, nekkuloo di am dara.
Pourtant ñu ngi def même liggéey comme ñeneen ñi ñu nekk di ñu tudd ni ay animateur polyvalent, ñëpp ay enseignants nañu. Kon ñoom ñu mérité pour ñu recruter leen ci fonction publique, noonu la ñu mérité tamit ñun tamit ñu recruter ñu ci fonction publique. Waaye ñun amuñu fenn fu ñu kii, parce que maire yi nga xamante ne dañoo jëloon engagement pour di ñu fay weer pour chaque commune, respecté wuñu engagement yooyu. Kon ci loolu la ñu bëgg a leen rappeler, comme ñun tamit ñu ngi fii ci région de Sédhiou, parce que classe passerelle yi ñuy wax yoon nekkuñu fii classe kii ci région de Sédhiou, parce que fii appellation bi moo différencier, mais ñun ñëpp enseignant nañu te même gone yooyu la ñu jàngale. Kon loolu laa bëgg vraiment ñoom tamit ñu xoolaat ñu suñu situation fii région de Sédhiou, recruter ñu ci fonction publique. Bu ñu ko defulee, ñun dañuy procéder ci vitesse supérieure, mooy grève de faim bu nga xamante ni dina doon grève de faim bu illimité, à raison que ñu régler suñu problème, parce que yàgg nañu di kii ci souffrance bi.
4 fan ci weeru janvier atum 2025, Thiéyène Jolof daañu rek amal seen màggal gi nga xam ne nag dañu koy amal at bu jot. Lu ni mel bokk ci li nga xam ne nag moom moo di yoonuk murit daanaka, ndax mbooloo mu takk wi nga xam ne nag moom moo fay teew at bu Yàlla sàkk foofee ca Thiéyène. Ñu fàttali leen ne bokk na ci barab yi nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul amoon nañ fa ab jaar-jaar ci atum 1907 jàpp atum 1912. Aw CRD boo xamante ni amal nañu ko, ña bokk ca comité boobee nag la ñu sàkku moo di ñu gën a yokk kaaraange gi, wàllug leeraay itam, maanaam lamp ñu daal di ko fay def, bu ko defee ñu mën a am màggal gu mucc ayib. Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam reportage.
1907 ba 1912 la ñu defoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasoul résidence surveillée fii ci Thiéyène Jolof. Bés boobu fi mu dellu see ñu koy màggal ci CDD bi ñu doon amal. Ki yore communication ak culture di ñëwaat ci taarixu dëkk bu sell boobu.
Ñi ngi waajal màggal Thiéyène Jolof le 4 janvier 2025. Je pense que dans si histoire Sénégal ñëpp dinañ dégg sëñ bi nekkoon na Thiéyène 1909 ba 1912. Tubaab bi moo ko yóbbu woon 1907 ba 1912 pour isoler ko un peu ak ñi nga xamante ni donc dañ ko bëgg a seeti. Donc bañ ko fa jëlee 1912, dañoo taal dëkk ba pour que lépp luy xamante ni sëñ bi bàyyi woon na ko fa, dootuñu ko fa fekkaat.
Ci teewaayu chef de service yu bari ñu yore comité d'organisation màggal googu daal di fesal seeni bëgg-bëgg ngir màggal gi mën a am ci anam yu mucc ayib.
Comme ni ngeen ko xamee, ci yéen Jolof, comité bi exposé na ko, dafa soxla ay structures yu ci demee ni case de santé bi fa nekk, ñu defaat ko poste de santé, ak tamit électrification, ndax samp nañ fa pour l'instant ay poteau, waaye ba tey électricité bi xëy na ñëwagul. Waaye xam naa ni autorités yi xam nañ li xew, ak tamit piste bi maa ngi koy bëgg a fàtte, piste moo fa nekk, ñu bëggoon ñu bitumer ko. Donc xam naa ni yooyu yëpp ay doléances la yoo xam ni autorités yi yëg nañ ko te dinañ ko jël en charge. En tout cas li war li ci gàmmu gi nga xam ni c'est des doléances yoo xam ni services yi fi teew ñoo ko war a jël en charge. Ñun sunu mbëbët mooy fexe ba luñ ci séntu rek ñu defe ko nu raw seen bëgg-bëgg.
Waa Thiéyène Jolof di ñaax kilifa yi ngir ñu gën a geesu dëkk boobu ba ñu soppi xar kanamam. Thiéyène Jolof, ku ko tudd sa xel dem ci soxna Fati Issa Diop ak soxna Mariama Diop nga xam ne ni ci yoonu murit def nañ ci liggéey bu ama am solo.
Mbokk yi, leneen ci lu ma leen doon junj, xam ngeen ne Noël dëkkmal nañu ko, ñu yëngu ci njaayu mbaam mi jàppale ne ca diwaan bu Sikicoor bëri nañ ay jafe-jafe yoo xamante ni nag ñu ngi koy jànkonteel. Jafe-jafe yooyu nag déggoon nañ ko, dénkoon nañ ko jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu càmm ji. Bokk na ci ñàkkum chambre froide ak itam li nga xam ne moom moo di système wu chauffage ak leneen ci loo xamante ni daal nañ koy dëxëñ. Loolee lépp ci bile reportage Bakary Boka Diassi ak Lamine Mandia, ñu teewlu.
Ferme bi ñuy yar ay mbaam xuux moo ngi nekk ci Ñaagis, nekk ci penku bu commune bu Ziguinchor, te 12 kilomètre moo dox seen diggante. Ferme bu ni mel bokk na ci ferme yi nga xamante ni jëwriñ ji yor càmm gi daanaka jot na kaa visité. Mu doon ab ferme bi am espèce yu bari.
Day produire ay porc, day produire ay porc en quantité. Donc ferme bi nga xam ne ñoo ngi koy tàmbali 2020, ñoo bi ñu ko daan tàmbali ñoo ngi am 24, 23 mbaam yu jigéen ak 20 ak 3 mbaam yu góor. Donc tey ñoo ngi ci 1500 porcs de capacité de production ci at bu nekk.
Voilà, moo ngi am 20 box ci biir, di produire ay races yu wuute, quatre races.
Waaw, normes yooyu ñu koy respecté. Agent yi dañ dee ñëw parce que am nañu kenn ku am ne kooku fisc la. Saa yu ñu amee kii di fu mu ñëw xool, même mbaam sax suñu waree jaayee mbaam, fu mu ñëw mu xoolal ñu mbaam yi ne kii nañu.
Daanaka ferme bu ni mel moo ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu bari. Ñi ko moom daal di tënk seeni jafe-jafe ci ab bataaxal bi ñu jox jawriñ ji yor lépp luy càmm ci suñum réew.
Donc dimbali boobu noonu, en tout cas dossier bi yónnee nañ ko il y a quelques semaines pour mu jàppale ñu ci benn système de chauffage bi nga xam ne mooy tax porc yu nekk ci biir ñu nekk dans des conditions normales en termes de température yu baax. Benn chambre froide, parce que tey mbaam yi bu ñu leen abattre, donc il y a besoin de conserver les aliments, ñu leen soxla conserver pour ñu mën leen exporter. Benn moulin, parce que ñun suba lu ñu bëgg mooy ferme bi mu doon ferme bi nga xam ne dafay autonome, donc maanaam aliments yi nga xam ne moom la mbaam yi di lekk, ñu koy produire fii.
Mën nañ jàpp ne jafe-jafe yu ni mel, filière porcine ci diwaan bu Ziguinchor bi mu daj moom it moo ngi koy jànkonteel.
Ñu wax ba tey ci leneen mu ñeel Mélanie Céline Zeynab. Moom nag jàppale ne chef cuisinière ivoirienne la, daal nay soobu ci li nga xam ne nag moom moo di Guinness World Record. Jàppale ne lenn ci loo xamante ni nag daal dina koy réaliser bu baax a baax, mu soxal marathon culinaire bi gën a mag, 17 jàpp 22 ci weeru décembre atum 2024 ca Agora bu Koumassi ca Abidjan. Moom moomee nag xam nañu ko bu baax a baax ci anam ba nga xam ne nag noonee la doxalee. Ñu dikkaat ci ak Mamadou Ndiaye.
Kii mooy Zeynab Bansé. Moom ci jamono ji moom moo battre record togg foofu ca Côte d'Ivoire. Moom mi nga xamante ni depuis le 17 jàpp ba le 22 ba le 23, tey jii ci fajar ci 6h30 la daal di dakkal concours togg bi nga xamante ni record bi beneen Nigérienne moo ko gagné woon. Moom nag def na 131 heures yoo xamante ni ci ay mbana la jàppoo di ko togg, wane coono, waaye dëkk bi yëpp àndandoo doon ko supporter. Moom Zeyna Bansé, moom mi nga xamante ni da doon gën a fësal lii di togg Côte d'Ivoire, rawatina attiéké ba ci futu banaan ak yeneen ci ay plat yoo xamante ni moom ci boppam moo ko doon fësal ci concours culinaire. Moom Zeyna Bansé mi nga xamante ni turam fi mu ne nii bokk na ci taarixu réew mi, tey ci fajar la dakkal li nga xamante ni mooy concours togg boobu, waaye tamit battre ay record ci ay nombre de plats. Plats yi mu joxe nag mat na 15 000 plats, waaye lépp.
Plat yooyu yëpp, Mamadou Ndiaye, mën nga lekk lépp ba mu jeex. Ñu waxtaanee wàllug tàggat yaram, réew bu Sénégal ak itam Libéria la mu ko xañ lu bëri ci li nga xam ne nag moom moo di éliminatoire bu CHAN bi. Jàppale ne ñoom ñaar dañoo témboo, ndam demul ndam dëkkul, waaye itam lépp mënees na ko amal 28 fan ci weeru décembre foofee ca stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi dañoo war a dégg ndam bu baax a baax, bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Omar Aydara, consultant la, ñu teewlu ay kàddoom.
Positif sur le plan de la comptabilité, parce que soo demee dëkku jàmbur am fa un point rek, c'est assez significatif, d'autant plus que équipe bu Libéria bi ñooñu ëpp doole sur le plan des individualités, parce que dafa nekk ay joueurs yoo xam ni dañuy jouer souvent sur le plan continental, contrairement à nos joueurs yi nga xam ne rarement dañuy dem en coupe CAF ou bien dañuy dem en Ligue des champions africaine. Loolu, c'est le premier paramètre. Le deuxième paramètre nag bu xaw a am solo mooy il faut ñu seetaat, càmbaraat lu ñuy jouer, parce que dans la physionomie du match, lu ñu seetlu mooy Souleymane Diallo, lu mu laajte joueurs yi joxe wuñ ko à 100 %. Souleymane, on le connaît tous, c'est un entraîneur qui est exigeant sur le plan du pressing haut et de la récupération du ballon. Aspect boobu xëy na booy xaw nañ ko réussir tuuti, mais dans la coordination tactique fa la amee ay jafe-jafe, parce que booy dañu gis ne bala ñu récupérer yëpp dañ ko doon balancer, muy jaar ci kaw. Jël paramètres yëpp en compte pour mën a def un très bon match à Dakar qui va nous permettre effectivement ñu mën leen gagner pour mën a espérer donc aller faire une très bonne compétition, d'autant plus que ñun ñooy les champions en titre. Loolu yëpp su weesoo nag, beneen aspect bi ma ci bëgg a yokk mooy il faut que Souleymane xalaat ni équipe bi, c'est vrai que def na une bonne sélection, mais des na à mon avis. Donc il faut que mu jéem a profiter ci perspective bi CAF mettre en place, mooy la possibilité d'aller chercher des joueurs qui évoluent dans le continent.
Ñu des ba tey ci wàllug tàggat yaram, dem ba commune bu ñu naan Ngidila, ma nga nekk ca département bu Louga. Foofee jàppale ne mairie ba daal dinay rek door yenn ci tabaxu ab stade municipal boo xamante ni dina mën a tax ndaw ya fa yeewoo mën a rek di tàggatu foofe, ndax doléance la woo xamante ni nag yàgg nañu ko bëgg. Tax na itam mairie ba ma ngay tàllal loxo gouvernement bu Sénégal, ndax itam liñ ci jukki ci ay koppar bari na, daanaka toll na ci 200 million ci suñu ay koppar yoo xamante ni namm nañ ko cee sóob. Thierno Fall.
Tegu xeer bu njëkk ngir tabax stade municipal bu Ngidila daal di nañ koy amal. Lu ni mel nag di dalal xelu ndaw ñi nga xamee ni si yàgg nañoo jooy ngir am fu ñu defee seen ay activités sportives.
Ñuy wax ni lii dañ koo def pour que rek xale yi mën a am foo xam ni dinañ fa mën a tàggatoo, mu nekk loo xam ni stade boo xam ni ñépp a ci yëngu. Am na terrain basket, wutal nañ ko tamit foo xam ni pour ñi nga xam ni dañuy def lu mel ne athlétisme ak lépp, ndax li may wax, stade la boo xam ne day répondre tous les normes yi nga xam ni moom la war a am, muy les normes internationales.
Jumtuwaay bu ni mel nag, koppar yi ko war a tabax ñu ngi ko xayma ci 200 million. Mairie bu Ngidila daal di door liggéey bi ci ay pexey boppam, waaye itam mi ngi sàkku ci nguurug Sénégal mu gunge ko ci liggéey bi.
Di ci woo tam ki nga xam ni mooy état bi, lu mu ci mën a jàpp moom mu jàpp ko ci. En tout cas ñun li ñuy wax, suñu loxo moom dañu ciy fekk ñuy def, parce que on a prévu pour 3 ans pour que ñu xool nan nañuy def pour li nga xam ni mooy stade bi ñu mën ko defar ci jàmm ak salaam mu pare.
Sous-préfet arrondissement bu Mbéjéen jiite si woon ndaje mi di xamle ni liggéey bu ni mel mairie bi état la ko defal, ba tax na dinañu def seen kemtalaay kàttan ba projet bi mën a antu.
Monsieur le maire bu jëlee, comme ni mu ko waxee, sur fonds propres, mënoon na koo def feneen. Mais bu fekkente ne dafa ñëw fekk si ci la nga xam ne nit ñi dañoo jàpp ne ci mission régalienne u état la, mu jàpp ci. Kon yaakaar naa ne état mënul def lu dul jàppale la, gunge la. Te jàppale bi nag ci man mii lay commencé, man mi nga xam ne maa fi représenté état. Lépp loo xam ne mën nañ ko cee wax wala def ko ba liggéey bi gën a gaaw, gën a bar, Yàlla may ñu kattan boo xam ne danañu ko def te du ànd ak benn gàllankoor.
Tabaxu stade bi nag, mairie bu Ngidila daal dina koy door ci poosu boppam. Lu soxal liggéey bi nag, ñu ngi ko àpp ci diirub 3 at.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Thierno Fall. Mbokk yi, si nañ ci beneen ponk ci jotaayu xibaar yi, muy li gën a fës ci li yéenekaay yi xëy fësal.
Jërë ngeen jëf. Général Moussa Fall mbaadu dañu koy bëgg a teg loxo. L'Observateur nañu mi ngi xeeñ. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, ñaari plainte yuy gàlle ci ndoddam moom général Moussa Fall, ci la L'Observateur sukkandiku ba tax mu koy ragal ak arrestation. Tuumay kidnapping, harcèlement ak torture la ñu koy toppee. Ibrahima Dramé dib officier bu gendarmerie ne woon fii jamono commandant bu deuxième escadron bu garde présidentielle moo ko teg tuuma yu garaaw yooyu. Moom waa ji dellusiwaat na ci journal bi keroog ba ñu koy jàpp ca Casamance ak nañu ko jàppee ak ci condition yu tar yi ñu ko indee ci Ndakaaru ba nañu ko yóbboo ca kaso bu Cap Manuel. Ca foofee sax mu di ca kaso bu Cap Manuel, yéenekaay bi mi ngi ñu xamal ne moom ak Bassirou Diomaye Faye mi doon tey président de la République ñoo bokkoon benn chambre ca kaso ba. Lat Diop ma ca kaso ba, Les Échos mi ngi ñuy wax ne ginnaaw recours bi mu yóbboon ca chambre d'accusation financière te ñu gàntal ko, ay avocat saisir nañu Cour suprême ngir mu wax ak chambre d'accusation financière bi. Li avocat yi bëgg moo di seen client di Lat Diop ñu génne ko ci kaso bi, comptam yi ñu bloqué ñu débloqué leen. Pression bu rëy, enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne ci la patronat bi ci réew mi nekk. Li ko waral moo di subvention bu toll ci 100 million bu état bi doon baax yi ñeenti organisation patronat, état bi dakkal na ko, téye na loxom. Sëriñ buub nii ci xët mu njëkk enquête dina kay, président organisation patronat yi ci réew mi dañoo dem ba mel ne ay xalifa général mbay imam. Point Actu nañu coow li des na, ndax moom Sëriñ Buub porté na plainte contre Abdoulaye Sow, njiital chambre de commerce bu Ndakaaru. Saisir na parquet bi ngir ñu wax ci Abdoulaye Sow. Li mu koy tuumal moom Sëriñ Buub, yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne bokk na ci usurpation de fonction, usurpation de titre, bokk na ci diffamation. Point Actu di ñu xamal ne moom Sëriñ Buub jàpp na ne kii di Abdoulaye Sow ak ni muy doxalee dafay gàkkal derob Union des chambres de commerce yi ci réew mi. Réew mi Quotidien xëyee xalaat bi Amadou Sène Niang am ci jële gi ñu jële Barthélémy Dias ca bopp mairie bu Ndakaaru. Nee na préfet bu Dakar li ko yoon may la def. Le Mandat nañu waaye kii di maître Moussa Diop bi ñu ko invité démb ci RFM ci émission bii di Grand Jury, ba muy wax ba yegg ci mbiri Barthélémy Dias, ñaawlu na fa instrumentalisation gi mu jàpp ne dafa am ci administration bu Sénégal. Tribune nañu teg na ci moom maître Moussa Diop di wax ne lettre bi ñu sukkandiku ba radier Barthélémy Dias ci Assemblée nationale, xañ ko toogu député am, lettre boobee amul benn valeur juridique bu ñu mën a sukkandiku ba tax ñuy jële Barthélémy Dias ci Assemblée nationale. Assemblée nationale googee di péncum ndawi réew mi, Le Quotidien fa la xëy yeewu. Mi ngi ñuy xamal ne député ya fa.
Fa nekk 4 fan rek la ñu am di 96 heures ngir approuver budget bi 25 ministère yi ci gouvernement bi war a doxe. Ak lu ci mënti xewit, yéenekaay bi di Le Quotidien gis na ne coow naru ca am ak vote sans débat ca la ñu nar a jëm ngir adopter loi des finances bu 2025 gi. Ginnaaw élection législative anticipée yi woon ci réew mi, est-ce que duñu ci teg ay élection locale anticipée? Lii Quotidien moo ko xëy di laaj ci xëtamu njëkk ba, di ñu wax ne am na ñuy wax ne njiitu réew mi jot na cee laaj waa Conseil constitutionnel an lan la ñu ci xalaat. Nee nañu ñoo ngi waxit ne sage ca Conseil constitutionnel ànd nañu ci loolee lépp ñuy wax. Bu dee lu am la, lii Quotidien nee nañu kon lu tax régime Pastef fi toog ci xibaar bi bañ koo siiwal? Ndax président Diomaye dafay xel yaar ci organiser élection locale anticipée am ndax dafa bëgg a bett opposition bi? Yooyu yëpp it laaj la yu journal bi xëy samp ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkku Tribune, jafe-jafe yi am ci secteur bâtiment bi ci Sénégal. Journal bi bind na industrie bâtiment ci Sénégal mi ngi sukkuraat, te li ko waral premier ministre Ousmane Sonko lañ ci joxar bi baaraamub tuuma.
Ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen itam ñu jaajëfal leen ci seen teewlu. Ginnaaw bi nag bi ngeen doon taataan li nga xam ne moom moo di xibaar yi, rédaction bu Télévision Futurs Médias jox leen dig daje ngoon incha Allah 19h30, 20h itam daañu ñëwaat ci yeneen jotaayu xibaar. Man ma jox leen daje niki ëllëg incha Allah ci ñaareelu numéro de la semaine ci seen émission Info Matin. Dinaa fi teew jukki leen li yéen kaay yi di xëy di fësal, waaye léegi léegi des leen ak programme bu Télévision Futurs Médias, Midi Plus ak li gën a fës ci internet bi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.